Waaw, li Karim Metsi wax mooy mos te dem, moom mooy slogan bi.
dem
Sénégal moo neex nag. Waa APR fileeg noppi woo leen a wax rek, ñun duñu noppee tontu ne yooyaa dangeen créer seen slogan bu bees, slogan mbóot amul benn sens. Ngeen ne moste dem, ah loolu mooy kii bu bees bi, combat bu bees bi. Xanaa yéen waxoo leen woon ne dangeen di gatsa gatsa, ah gatsa gatsa bi doxut, na xam ngeen ne mayuñu leen dara, réseau yi doxut, amu leen fu ngeen nu ngeen di def lu dul ah moste dem. Bu leen fàtte ne yéen a fi nekkoon naan waaw Sonko du bokk, Sonko du bokk. Ngeen xëy un bon jour Sonko bokkul de, waaye Sonko indi poulain wam. Kooku ngeen ne waaw Diomaye Faye matul président, kii kenn du ko fal, waaw kii matul président, waaw. Sénégalais seetaan leen rek ngeen di rëjëx rëjëxi. Ñu dem élection, Bassirou Diomaye Faye yëkkati ba biir weex bàcc leen ci suuf. Léegi Bassirou Diomaye Faye rëcc na leen, xamatu leen nu ngeen di def. Ngeen ne ngeen di wër nag, commencé nag di yàq der nag, di fen nag, di sos nag, di créer. Ñu ne déetawaay, ngeen da ngeen di woote gatsa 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 bi, benn dammetu lacrymogène lañ leen sànni, ngeen jël gatsa gatsa gi teg ko ci suuf. Bi ngeen defee loolu xool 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 xool, xamu leen ni ngeen di def, ngeen jaaxle nag, ñu ne ah kaay leen ñu xoolaat nag. Léegi nag dañ leen def mos dem. Yéen a ngi nax seen bopp, yéen a ngi jaaxaan di saw, te yéen dong yéen ay tooy. Sénégalais yi kenn mën leen lëmba seen xel, ñoom ñooy xool lu leen neex ñu choisir ko, di yéen a ñuy choisiral. Ba ngeen dalee choisir ba tey seen choix yépp sénégalais yi dañ koo sànni ci suuf, jëfandikoo wuñ ci dara. Ngeen ne du ngeen découragé. Mosta dem, yéen kay yéen ay mosta dem, yéen ñi nga xam ne dangeen naa mos dem. Gis nañ nag ñu bari di si langaamu naan mos dem, ba xam yéen yéen fit yéen ay fal nit ñi wala nit ñi ñun ñoo leen di fal, loolu dina leer. Amatu leen benn argument, génn leen ci terrain bi ngeen xeex, moo gën seen waxi dof yi ngeen di wax. Ay waxi dof rek ngeen di wax, seen combat yi waxi dof la, waxi dof gañewul, bàyyi leen ko ut beneen stratégie. Bu nekkoon mosta dem la, Macky Sall du fi jóge. Bu nekkoon danoo toog rek naan waa Macky Sall day dem day dem, bu ngeen wàccu ci terrain bi ñii 2050 lañ fi nekk. Amu leen fit, amu leen ay nit yu pare. Ñun ñoo leen gën a pare aller, gën leen pare retour. Foo leen woo ñu wuyu leen. Léegi da ngeen di toog di manipuler nag, ngeen yaakaar ne seen manipulation yi ngeen nekkee, seen société ak seen wax yi mooy tax ñi sénégalais yi pare génn ci ñi. Yéen xamoo leen sax, da ngeen di nelaw. Bu ngeen yeewoo nag di ngeen fekk naaj na.
Salaamaaleykum waa ma ne yee waa APR génn nañu nag, caga ja génn nañ ci digg weeru koor yor seeni picc naan dañ koy wëndeel, nee na pour nguur gi mos dem. Ak nguur gi mos dem du leen mos nag, nguur gi moom du leen mos, ku leen mos ngeen bëgg, loolu weesu ngeen ko ca ñoom APR ak ñoom Farba Ngom, ñooñu ñoo leen jàpp tëddee leen ba ngeen nooy nepp. Mën a jël leen picc yi wëndeel ko seen tuuru ndey, génnewaat ko ba xool ba xam ne ñii dinañ dem jël gaynde sax mu maral leen seen tuuru ndey sax taxul nguur gi jóge fi. Wala déggu leen lool, jommi ngeen de, fan ngeen mujjee ca picc yee ngeen mujjee di ko wëndeel seen tuuru ndey. Ñaan leen lu nga ma ne ngeen jël picc yi ñaan ko Yàlla may leen jëkkër, ngeen jël picc yi ñaan ko Yàlla génn leen ci seen jafe-jafe yi ngeen nekk. Yaa ngi may dégg, jël picc yi wëndeel ko seen saram ndey, ñaan am seeni jëkkër, am seen doom, génn mbedd mi ngeen di taxaw di wëndeelu, ku mos dool, ku mos jox sa moroom mu mos, ku mos jox sa moroom mu mos. Lii ngeen war a jël picc yi ñaan ko seen saram ndey yi ndax ngeen génn seen jafe-jafe yi ngeen nekk ak seen wëndeel ak seen taxawaale ak naankatu sàngara yi, caga yi bon yi. Ñaan leen Yàlla, Yàlla génn leen ci lool. Nguur gi ay wëndeelu picc daa mën ci ñoom saram ndeyam, wëndeelu picc mënu ci ñoom saram ndeyam. Gaynde gu fi nekkoon, muus bi doomu saram ndeyam gi fi nekkoon di Macky Sall, wëndeel na ba wëndeel tuunu ndeyam te génn nañ ko fi. Yéen ngeen nekk ci digg Sénégal gi war a dem jëli picc wëndeel seen saram ndey, ngeen am seeni jëkkër, am seeni doom, am seeni bien, génn ci wax ja nga ngeen toog fi. Xool leen, xool leen bii kanam rek, caga ji ma fi rangale ban kanam ma fi mën a rek ñaan lu Yàlla nangu, ban kanam. Wooruñu, ay doomu saram ndeyam lañu, ñu ngi nii di taxawaalu, tooguñu res seen njaboot yi di wëndeelu rek, di jël seen cott yi di rangale ci mbedd mi, seen saram ndey ak seeni picc.
Yàlla na ngeen mos, yàlla na ngeen mos dem. Sénégalais yi sonn nañ, xiif nañ, mar nañ.
Groupe mos dem, non, groupe mos dem, ñaaw ngeen. Seen picc yi ngeen jël di ko saraxe, waroon ngeen koo saraxel seen bopp, comme ça kenn dootu leen mosati dem, ndax sénégalais yi suñu xiifee. Yéen waa groupe mos dem, yéen cagade lix yi, yéen sëriñ nandite yi, ay président day tëj di ree gëmal dóor, yéen a ñu ko teg. Nañ leen waxante dëgg, yéen a ñu ko teg. Seen dirigeant yi fii ñu dugg, yéen a ko teg. Seen ñaawaay yi rek day um réew, seen ñaawaay yi rek day um réew. Te yéen, nee naa leen, bés bu korité bi jeexee, ñu nag jigéenu Pastef yi, jigéenu APR yi, foog ñu def concours but won leen ne duñ seen moroom. Te bés bu ñu leen gañee nag, ngir Yàlla bu leen takk rajo yi naan ñu woy juge bi dañ koo corrompre parce que ñoom ñoo appoo pouvoir, ñana ñii ñañaña. Déedéet, yéen ku xool seen vidéo yi rek, yéen waa groupe mos dem, ngeen xam ne yàgg nañ leen a mos a mos a mos a mos. Mais ñii de duñ mos dem de, ñii dañuy mos toog ba 50 ans, 100 ans, amul Papa Ndiaye.
Salaamaaleykum. Waa ma ne yow moo laa duul, moo laa duul. Dangaa war a jéggalu, jéggaloo la war ta taxul ñu jéggal la, ndax yow dangaa attaqué kenn nit, 10 nit attaqué dal sa kaw, nga génn naan ko ma attaqué nga yëg ko. Yaa mën a duul. Yow kañ nga daan jéggalu? Dangaa xam ne fi nga dugg nii, fi nga song nii, mënatoo dem, parce que ñi la war a la ëpp doole, xale yee la gën a xarañ, ëpp la doole. Ngay def ak sa sikki mu ñaxe yi, lu ne dégg nga ko, ku ne attaqué nañ la, gisoo kenn ku la jàppale. Yaa yooyu nag ñëw jéggalu nag, doomu xaj. Yow yaa yay ñëw jéggalu, ngay wax ko ma attaqué mu yëg ne attaqué. Yaa mën a duul duul bëndëng bi nga doon du doom du jabar. Sa xel mee dem fi mu nekk nii. Jigéen nga mënul dara, dangaa yoom, imbécile nga. Jigéen bu ne la sax daf ma dama laa nopp, yow déggoo ko. Mosoo gis ci TikTok ku taxaw na damaa bëgg Mora, kenn bëggu la. Say rab ci boppam, sa gelu rab bi ci boppam moo fiir. Sa gelu rab bi ki ngay tëddal te gisoo ko, kooku moo fiir. Bu énervé suñu kaw fii, ñu la gën a mën a wax a fi nekk, nga naan maa ngi jéggalu ci weeru koor. Kon bi ngay saaga, xamoon na weeru koor lañ nekk. Gars yi dañoo génn ci weeru koor, tifaar sa ndey ba nga réglé ci weeru koor, dindi seeni abonné ci weeru koor. Ngay live doo gis kenn ci weeru koor. Yaa yow ñëw sukk say oom jéggalu, soo génnaatee rek ñu génne teegal sa ndey.
Sénégalais yi nag, da ngeen bëri caaxaan quoi, bëri ngeen caaxaan. Yéen ñaata yoon lañ war a toog di leen répéter, di leen wax ne Pastef ñëwul au pouvoir pour s'enrichir, pour duy ay poos wala ay gafaka. Déedéet, dañ leen wax ne Ousmane Sonko wax na ko rek barki démb, nee na même bu ñuy am benn mandat sax, liñ bëgg a def dinañ ko def. Loolu kay leer na ci bopp yëpp. Pastef bu élection amaatoon, ñàkk na ay nitam. Pastef ñàkk na ay ñi ko daan jàppale, ñàkk na ay influenceur am. Pastef ña lu ne ngeen di wax. Pastef du ay privilège moo leen indi ci pouvoir. Pastef du s'enrichir, du duy ay gafaka moo leen indi ci pouvoir. Pastef dañu ñëw pour won Sénégalais yépp ne réew nii la war a doxe, dindi fi lu bon li fi nekkoon, samp fi lu baax. Loolu mooy mbiru Pastef. Xam da ngeen koy fàtte, il faut que ñu koy répéter, di ko répéter waat. Maa ngi dégg sax benn slogan ñu naan mos dem. Xam nga boo nee mos dem, dafa mel ni ki ñëw dafa lekk si. Munoon nañ ko gën a seggaat, ut beneen tur bu gën a jaadu. Buñ ko tuddee woon régler dem, régler réew mi dem, dañ ko waroon tudde, parce que mos dem dafa mel ni kuy lekk si, comme yéen li ngeen fi nekke woon di lekk. Alors jéem leen ko changer. Te mos dem nag moo ma gënal sàcc dem. Wax dëgg Yàlla, sàcc alalu réew mi dem moom durant des années amul njëriñ. Mos dem, mos régler li nga war a régler te dem jubanti réew mi, dem defar réew mi, dem jële fi sàcc yi dem. Wax dëgg Yàlla, jar na ko. Benn mandat bu ko Pastef amee baax na, mais dañ régler li ñuy war a régler, jubanti réew mi, dindi fi sàcc. Sàcc bu sàccoon it, ñu retirer la nga sàccoon ak foo ko dugal. Loolu mooy dëgg.
Alors jëm leen a changer discours, baaxul. C'est-à-dire da ngeen gëmul, vous n'avez pas compris leçon bi ñu leen jox, leçon bi Pastef teg ci réew mi moom ngeen comprendrewul. Jàng leen ko bu baax, da ngeen koy gëstu. Gis nga, nit doo ne dama koy contre, dama ko contre wala dama ko bañ rek moo tax du ma déglu wala du ma xool la muy def. Déedéet, du noonu. Nit même loo ko contre contre, del déglu la muy wax ak di ko def. C'est ça, loolu mooy dëgg. Mais comme Ousmane Sonko moom, gis ko ak gis seen butit yi ngeen yemale, di ngeen sonn nag, vous allez souffrir. Wallahi lazim, vous allez souffrir. Nañ dem rek.
Waaw, salaam salaam salaam. Ma ñëw ci Ameth Ndoye. Ameth Ndoye, yow dama yaakaar ne amoo jom. Jom dafa xëy nga gont, Yàlla xam na ko. Yow dama yaakaar ne sa papa ak sa yaay juruñu maanaam ku am jom, ku ñàkk jom leen jur. Parce que Ameth Ndoye, yow déjà ñu ngi lay tuumaal affaire góor jigéen, setoo si. Yow ñu wane say vidéo nga nekk Europe si góor jigéen yi, ñuy lay tuumaal affaire góor jigéen te setoo si. Ameth Ndoye, nga ñëw fi yor sa oto, sa oto amul kayit, amoo permis, mbëkk yow heure bi si kaso la la war a fekk. Billaahi wallaahi tallaahi, parce que délit bi nga def moo graaw. Parce que délit bi nga def mooy sa oto amul kayit, yow amoo permis, ba pare dem jël kayitu jàmbur ñëw di ko présenté. Yow délit bi nga war a def, yow heure bi wala la fekk ci kaso yi. Waxuma laa ngay toog seen TV si plateau yi di wax de. Billaahi wallaahi, délit bi nga def, yow heure bi wala la fekk ci biir kaso yi, ñu tëj la ba damm caabi ji. Te da nga jot ci bakkan bay ñandu, nga toog fii di duul ak a dajale di fen. Xam naa leen, xam naa ko, xam naa ne yow sa taat yëpp dafa hémorroïde. Xanaa xamoo, Ameth Ndoye, moo wax la benn affaire, xanaa xamoo fen gu bëri day andi hémorroïde, baaxul. Yow wóor na ma ne boo futteeku woon ba ñu xool sa taat yi, xam naa di nga hémorroïde, hémorroïde bu yéeme. Parce que Ameth Ndoye, ku la dàq dul Sénégal gisuma ko. Ku la dàq fen Sénégal gisuma ko. Ameth Ndoye, ku la dàq sos Sénégal gisuma ko. Ameth, yow góor jigéen nga, yow tu es un PD. Xam nga PD? Yow tu es un PD. Ameth Ndoye, yemal sa place. Ameth, convoqué na la fi, jàpp la, yóbbu la kërti kërti ba ñu jimbali la, yërëm la, bàyyi la, nga ñëw di ñàkkaat jom, di toogaat ci plateau télévision yi di waxaat, di sosaat, di fenaat, di fenal nit ñi. Li nga wax ni foo ko teg? Li nga wax ni foo ko teg? Ay non, noonu doon saaga Mollah Morgun, daf leen doon saagal, di leen saagal ñoom. Ah, Mollah Morgun da leen doon saagal, waxuñu léegi nag Mollah Morgun leen saaga, léegi ñu bëgg a kaas. Ah, Sonko di fen kat, Sonko ay Guy Marius Sagna ni di fen. Yow li nga wax xamoo ci dara, maîtriser woo ci tous ngay wax. Mais leen naa la xamal, Ameth Ndoye, gis nga li ngay nelaw ba ñu jël jàppaat la, yóbbuwaat la, billahi di nga am la met sa àdduna. Yow looy waxaat ba nga duggaat fee ba ñu yóbbuwaat la, Yàlla xam ne nga am la met sa àdduna. Bayal xam sa place, xam sa bopp, te nga arrêté sa duul yi di ko jëmale ci Pastef, di ko jëmale ci Patriote, di ko jëmale ci Ousmane Sonko, di ko jëmale ci Diomaye. Bañ ko arrêté rek da ko ne yéen sa problème bi mooy sa gars ñoo leen may lool sax. Gis nga seen TV dañu war a tëj ndayam, tëj ko ba damm caabi ji. Billaay wallaay, yéen dañu war a intéressé ngeen toog ci ay plateau yéen, parce que yéen toog nañ ci ay plateau di wax xam-xam, li nit ñi mën a dégg, liy avancé loo Sénégal, liy avancé loo nit ñi. Yéen doon mais seen programme yëpp plateau mooy lan? Nu may ŋaññee gouvernement bi, ñu may saaga Ousmane Sonko, nu may waxee ci Diomaye, nu may seen problème loolu la. Kon ban njëriñ ngeen am ci plateau yi? Am leen ban njëriñ ci plateau yi? Plateau boo toogee plateau, ñi Sénégalais di la seetaan, c'est pour nga wax xam-xam luy jëmale Sénégal kanam. Ah, lii tax nit ñi di def, lii tax ñi di jëm kanam, ñi jëm, mais nga yedd ñi, conseil nit ñi, wax nit ñi, teg leen ci code. Mais yéen seen toogum plateau yëpp boo leen yow suba si xam nga mooy lan?
Nan dem toog plateau saaga Ousmane Sonko, nan dem toog plateau ŋaññi Diomaye, nan dem toog plateau saaga waa Pastef, nan dem toog plateau diaboliser leen, nan dem toog plateau saboter leen, nan dem. Loolu rek mooy seen problème kese. Mais waat naa ko ci Yàlla, Ameth Ndoye, yow looy nelaw ba ñu waat la, looy nelaw ba ñu waat la laa waat mooy yàqu nga. Man maa la wax lii,